Yaa andi woon Yékini, ma daan.
Da nga ne Yaxya daal di ne Gris. Waaw, ñaar ñoo xam ne bu seen style bokkuñu.
Soo andee Gris, man Jaw dinaa la daan.
Ñun tamit loolu la ñu nar, daan ko ba toog si kawam rek.
Balla Gaye du moroom, moom na ko nangu.
Waaye Gris mën na bëre de.
Du ñu bëre 5 minute.
Mooy ñu bëre, ñu daan ko si bëre ba toog si biir bi rek.
Géejawaay benn bloc lañu.
Dama bokk si ñi ñëw jàppoon barabu sànd course yi ak centenaire yi, di ko jël di ko yóbbu Géejawaay. Géejawaay yàggul.
Gris Bordeaux bi muy premier combat bu nit waree ci kawam.
Am na yoo xamante ne nax sa bopp la. Am na ñoo xamante ne buñ jàppul sa gaño duñ bëre.
Balla Gaye, parce que Fass am na ndam ci kaw ba léegi.
Ah, amu ko.
Waaw, lijjanti leen loolu.
Mais ñun écurie Fass bi ñu nekk, bëre moom ñeewuñu si kenn.
Fass sama papa tas na fa.
Man bu ma bàyyee bëri, je peux être un entraîneur de haut niveau ci sport de combat. Balla mënul sax entraîneur, Balla bokkuñu mag moom, bokkuñu sax ay dimension.
Waaw, man ngaaka laa moom, wax dëgg Yàlla ngaaka laa, parce que bëgg ma doon nante, parce que nante da lay sonal. Nante non, bu yàggee da ngay yaakaar ne sa asamaan bu doon waaj da nga koy téye.
Non, amul problème. Loolu yàgg naa ko dégg, c'est pas une première.
Ci domaine bi ngay toll quoi, en fait ay niveau la.
Bu mu ñëwee dama ci poobar, def ci akara, def ci kaani, safal ko mu saf sap.
Xam ne moom dafa fekk moom saa su ne day tàng. Man sama yaram du jékki-jékki tàng de, man damay tàng tous les moments pour muy leer.
Gars yi dañu bëgg mbër bu der, mbër mu wuyu ci bés.
Bii man li ma bëgg moom moom lay def.
Làmb ji dina ci de coono bu metti, mënul bañ a ñàkk.
Yooyu daal du yëfu góor pour man. Arbitre prip doxal ci kaw adversaire bi nga taxaw.
Non, dana xoox, dana sonn, parce que bu yaakaar ni ci 2 minutes lay bëri day sonn. Danaa ko xooxloo, dana sonn.
Salaamaaleykum mbokki internet Gaston Production ak waa Post Afrique, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar. Démb nag incha Allah, démb nag ñëpp gisoon nañ la xewoon démb stade Arène Nationale diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Gaston Production taxawaloon combat bu mag boobu, ñu tuddee woon ko suñu père, suñu papa, suñu xarit. Waaw, moom mooy suñu anti stress sax ñun, ndax saa ñu ko gisee, waaw, ba ñu lañu njëkk gis mu reetaan loo ñu waxtaan ci kaf, mais lépp si cadre liggéey bi aussi lay demee. Mi père Gaston tuddee woon ko drapeau, di ñaan Yàlla aussi tamit ñu tuddee ko yeneen drapeau si kanam ak kanam, incha Allah Yàlla bàyyi ko fi muy gën a doxal làmb, ndax su fi yàggee rek làmb gën a dox. Ñi tey seet si ko, fas yéene sekk moom waxtaan bu rëy. Père Gaston, borom Louga, maa ngi lay ziar.
Borom Njaambur.
Borom Ñaambur, borom làmb ji.
Borom Boqal, borom Ndande Fall, borom Kébémer.
Borom làmb ji.
Borom Louga.
Waaw, mais borom làmb ji teg.
Waaw, làmb ji moom yéen a ko moom léegi.
Non, làmb ji Non, làmb ji moom léegi yaa ko moom, ndax ku ni làmb ku ni Gaston Production jamono ji.
Gaston Production moo ko moom. Waaw, loolu nag moom loolu la Yàlla dogal. Ñu ko ci sant bu baax a baax ci jàppale bi mu ciy jàppale, parce que nag làmb moom kenn mënul dara, ku Yàlla jàppale rek a fi nekk. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ko rek, continuer duñu jàppale.
Père.
Te nit ñi aussi delloo si ñun ñëpp seen xel. Xam ni mënaluñu dara Gaston Mbengue. Nañ delloo si seen xel, Gaston benn jaamu Yàlla la rek, Yàllaa koy jàppale. Mu yéene ñëpp jàmm. Yéenewul kenn musiba, yéenewul kenn safaan ba.
Dëgg la.
Kon bu ma kenn jéem yéene safaan ba, ndax ku ma ko yéene soobee Yàlla ci yow lay xëpp. La preuve, démb làmb ji ñu bëri dañ ci doon seen échec. Ñu bëri dañ ci doon seenu mu yàqu. Am na sax ñu toog ci réseaux sociaux yi ñaan Yàlla mu taw. Parce que nee nañu Gaston yi dafa bon. Bon nag su fekkee ne mooy wax dëgg. Bon su fekkee ne mooy aar sa alal. Kon man maa yées ci àddina, kon dinaa gën a bon sax. Parce que dëgg moom fu ma fekk dinaa ko wax. Dinaa aar sama alal. Et làmb ji démb gis ngeen ko, àddina bépp seetaan na ko. Ñu ngi ciy gërëm Distingo mi nga xam ni sunu doom la, sunu lépp la. Am société bu day noonu di jaay kaye lépp produit Sénégal. Mu ñëw xam ne làmb ji produit Sénégal la, mu may ko askan wi. Kon ñëpp na ko ci gërëm. Ñu jëlee ñaari télévision majeure. Pas majeure sax, télévision tout court. Parce que léegi télévision majeure amut.
Dëgg la.
Ñëpp a majeur. Ñëpp. Tey ñëpp ngi ci TNT bi. Ñëpp fu jàll démb, ñëpp a seetaan ITV. Ñëpp a seetaan Sen TV. Diaspora bi ñëpp a seetaan seen affiche grâce à ITV ak Sen TV. Ñëpp a seetaan Gaston Production grâce à ITV ak Sen TV. Donc yëf yi moom léegi du lu ñuy xëccoo. Parce que ku fi toog di xëccoo it ci man mi nga jaar. Ndax làmb su Gaston Production osé wul woon depuis 1992, osé di tëb di daanu di jóg di daanu, ba télévision yëpp bëgg làmb, ba am émission làmb, jël ay communicateurs traditionnels teg leen, ba tey ñu defe ni ñoo gën a siiw ci àddina bi. Te seen diplôme yëpp passé wul benn micro bi ñu leen jox. Passé wu ko. Journaliste yaa ngi fi jànge CESTI, jànge université. Ca buzz bi ñu am ñoom sax ñooñu amuñu ko, ci ñooñu leen dàq jàng 15 yoon.
Dëgg la.
Ëpp leen xam-xam jafe.
Kon nag Gaston Production mi nga xam ni dafa osé ci benn sport ba télévision yi bëgg ko ubbil ko, defaral ko émission. Parce que daanaka émission football amul, émission basket amul, émission boxe amul, émission làmb moom la télévision yëpp am. Site yëpp aussi mat nañu ay milliers et des milliers, léegi ñëpp làmb la ñuy gën a wax.
Dëgg la.
Donc loolu, modestie à part, nañ ci gërëm Gaston Production. Mais bu ko ci kenn jéem a xalab, bu ko ci kenn jéem a yàqal, ndax man ku ma jéem a yàqal yaay yàqule. Waaw, parce que dama liggéey ak sama xol, liggéey pour Sénégal.
Mais père, démb dañu gis ni doy waar si làmb ji. Peut-être nit ñi naan drapeau Gaston Mbengue, en même temps Gaston Production. Dafa mel ni père dafa gën a yokk xorom si, ndax démb làmb ji dafa doy waar. Ban jàngat nga am si journée démb bi?
Ñaata?
Maanaam si journée bi démb nu mu mel dafa doy waar, parce que ñu bëri xaare wuñ ko woon.
Waaw.
En plus muy drapeau Gaston, suñ père papa Gaston Mbengue.
Waaw, xam nga yàq bee bari woon, ndax ñu bëri am na ñu demoon bay wax ni mbër yi dafa am ko gaañu, làmb ji du am. Am ñuy wax ni Yàlla na taw. Am ñu lu ne wax nañ ko ci et puis di ko bind ci réseau yi. Am di wane seen yéene ak seen bëgg-bëgg. Mais booba xamuñu Yàlla, xamuñu it Yàlla fan la teg Gaston Production.
Te Yàlla gëmul nelawul.
Man Yàlla gëmul nelawul. Man sëñ Touba nekk sama ginnaaw. Maam El Hadj Malick nekk sama ginnaaw. Sëñ Moussa Nawel mii ngeen di gis, barki Démb Njaay mu yendu sama kër ñaanal ma.
Barki démb moo Njaay. Du jafe.
Aw ma dara lu may ragal, aw ma dara lu may tiit. Kon nit ñi nañ dellu seen xel. Suñu bañee yàqule, nan bàyyi Gaston.
Ah.
Waaw, ku ci bañee yàqule rek bee ma bàyyi. Xam nga léeg-léeg nga gis ñu tàggee la nit ne la nit dee na. Nga ni démb rek romb na ma fii, pourtant démb fii lañ taxawoon di waxtaan. Mort brusque. Lu leen ko yóbbee xol yu xat, xol yu bon. Ndax da ngay taxaw di souffrir, di ronger sa xol, di ko ronger ba xëy ni ba taxaw ni mes. Ndeke boobu xol bu bon rek la rey. Nan laabal xol yi, nan baaxal xol yi. Ci politique bi it noonu la, am na ñoo xam ne dañoo bañ Macky Sall, bañ, mais dee rek.
Te amul benn raison.
Amuñu ci benn raison. Fekk nit koo xam ne dafa liggéey li mu liggéey ci Sénégal, kenn liggéeyu ko fi. Kenn. Sénégal nekk réew moo xam ne ñëpp ko ñee tey. Ni làmb ji taxawee tey, ñëpp ñeenu ci làmb ji. Ñu taxaw ni dañ leen di bañ. Ku nu bañ gis buy.
Père, léegi dañuy dugg si làmb ji. Gis nañ ni léegi Gaston Mbengue mi ngi à l'écart pratiquement. Ñu gis ku mel ni doomam Makan Mbengue, ñu suñ PDG, ñu ngi koy nuyu bu baax. Léegi moo jël làmb ji en main, mais mu jël làmb ji tuddee la drapeau bi. Ñu bëri naan waaw, drapeau bi mënoon nañ indi feneen, mais moom mu delloo la ko njukkal 30 ans Gaston Mbengue. Léegi ban yëg nga amoon si loolu bañ la annoncé ni drapeau?
Yëg kontaan, kontaan, day doom ju baax. Gën a bala ngay fonk bàyyi jàmbur, da ngay fonk sa baay. Dafa fonk baayam. Ma jaar ak ñoom fu ne. Ñu xam ko it, conscient ci. Ma am njaboot gu uni, macha Allah, Yàlla na leen ci Yàlla jàppale.
Amiin.
Ñoom ñëpp benn lañu. Donc su defee loolu, def na lu ko war, ma kontaan ci loolu aussi. Mais nag du tax ma sànni sama doom. Man sama doom du ma ko sarxe, du ma ko sacrifier.
Doo ko sacrifié.
Làmb ji du ma ci sarxe sama doom. Lépp lu ñuy def it maa ngi ci ginnaaw.
Ah, mais yow démb bañ la tuddee drapeau, gis la si stade bi 10 heures.
Muy moom. Waaw, dama dul sar, du ma sarxe sama doom. Parce que làmb dafa am milieu la boo xam ni quelque part c'est malsain. Moo tax du ma ko sarxe, du ma sarxe ñoom Abdoulaye Ndiaye ak ñoom Alioune Gueye ak yéen ñi ñëpp.
Alioune Gueye.
Du ma sarxe sama doom, du ma ko sarxe. Ku yaakaar ni damay bàyyi sama doom moom ñu bàyyi ko ces loups là, ay bukkeek yu kenn xamul pour ñu am fu nu jaar, man du ma ko def.
Làmb dafa am bukki.
Waaye def ci mooy c'est le milieu malsain, du ma bàyyi sama doom ak benn bukki. Waaw.
Mais démb ban satisfaction nga am gis stade bi fees, nit ñi ñëw, ñaari mbëri ñëw?
Non, satisfaction totale. Gis nga bi stade bi demee ba 5 heures, stade bi feesagul sax, am na ñoo xam ne commencé woon nañu di soccu di ree. Ndeysaan, booba xamuñu. Te lii di ko dàq nag, lii du dara, lii teeñ bi rek la, yen bi dikkagul.
Xam ah.
Waaw, teeñ bi rek la démb.
Waaw.
Teeñ bi la, yen bi dikkagul. Xaaral ba le premier janvier, Boy Niang Balla Gaye. Xaaral ba Eumeu Sène Balla Gaye. Xaaral ba Reug Reug Sa Thiès. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Mais le premier moo teewagum si kawam, mooy drapeau suñu papa Thione Seck, di ñaan Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana.
Waaw, drapeau Thione Seck le premier janvier entre Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Kooku su ñëwee ñu xam ne lii teeñ bi rek la, yen bi dikkagul.
Mais père, dañuy dellu si waat si combat bi. Suñu dellu si combat bi, muy combat bëri woon na coow lool. Ñuy naan si période nawet bi, la 4, le 7 août, làmb ji nawet bi day gën a yokk. Gaston maintenir date bi, dafa amoon lu muy wane askanu làmb wala dafa am lu mu bëggoon a wane en personne?
Dama leen non, dama leen doon woon ni Yàlla rek a fi nekk. Man damaa gëm Yàlla comme baykat yi. Baykat day suul gerteem, Suul ko di xaar Yàlla taw pour mu récolter. Ñu ni danoo suul suñu àll di ñaan Yàlla taw bu baree baree bari nag nawet bi ba baykat yëpp gis seen bopp. Mais doon ñaan Yàlla it bis bii nga xam ne dañ cee bëgg a bëggal réew mi yëpp, Yàlla dimbali ñu ci ba aaral nu ko. Aar bi nag mooy keroog tawul, jant bi génn, ñëpp kontaan.
Mais ñu bëri tamit dañuy gis ni ñu ni combat VIP yi Père Gaston tëgg yu bëri nee nañ du si neex parce que dañuy seen poids moo leen du may loolu. Lu tax Père di insister si VIP yi?
Ouf, mais VIP du bu nu wax ni père rek ko bëgg, ñëpp ko bëgg. La preuve, saa yu ñu ne Balla Gaye wala ñu ni Gris Bordeaux wala ñu ni Bombardier, Eumeu Sène, Modou Lo, nga gis làmb ñi ni muy feese. Kon nag amateur yi ko bëgg. Ah, bu nu nekk naa feq, bu nu nekk seytaane, bëgg-bëgg mbër yu ndaw yi ak espoir yi, ñii foofu la ñu commencé. Su may seetaan léeg-léeg di filmer sama claf ba da daan am claf yoo xam ni ay Balla Gaye ci nekkoon, ñoom Issa Pouye, ñoom Boy Seeg yooyu, làmb ji daawul fees.
Dëgg la.
Mais dama ko daan muñ, xam ni li may ji, bis bu ñoree mu sax, bis booba danaa ci gis sama bopp. Moo tax tey ñooña ma doon tëgg ca claf ba, làmb ji daawul fees, tey ñoo ñor tey ba tollu nii.
Say produit lañ daal.
Waaw, te làmb ji lépp sama produit. Mbër yëpp yi fi nekk, ku ci am baay buy bëre tëgg naa ko, ku ci am mag yuy bëre tëgg naa ko, ku ci am nijaay yuy bëre tëgg naa ko, soog lay tëgg.
Père, dañu ñëw si wàllu mobilisation bi, ñaari mbër yi dem, nan nga gisee seen mobilisation si ñaari camp yëpp?
Ah non, c'était extraordinaire. Ñëpp kontaan. D'abord nu ñu koy gisee mooy que làmb ji fees. Ñëpp kontaan. Ñi toog seen kër kontaan nañu. Àddina kontaan na, ñi ci hôpitaux yi kontaan nañu, ñi ci prison yi Yàlla leen fa Yàlla génne kontaan nañu.
Distingo ñëw jënd làmb ji may ko waa Sénégal, waa diaspora bi di kaas naan pourquoi ñoom boolewuñ leen si ñu ñuy jaay làmb. Père, lan lay wax si loolu?
Waaw, mais waa diaspora ñoo war a gën a jàpp sax ci làmb ji, jàppale père comme nañ ko daan defee, dañ ko daan jàpp di jàppale père. Distingo dafa ñëw fii la nekk localement, amee ay produits locaux, di ko liggéey, di jaay, di ko jaay sénégalais yi. Donc mënula delloo sénégalais yi ñu ko lu mel nii, parce que mënula dugg ci kër Sénégal bi ne la may benn kaye wala yooyu. Mu may leen li nga xam ne mooy seen cosaan, moom la ñu gën a bëgg, muy làmb. Sénégal gépp gis seen bopp démb à travers la Sen TV ak ITV.
Ak Gaston Production.
Ak Gaston Production ak seen affiche.
Mais dem ñu bëri dañuy gis ni aussi tamit làmb ji fees bi paa ne ndax dégguñu père wax ne ndax billetterie yi rek fay na làmb ji, fay na mbëri.
Non, loolu moom du ma ci wax, parce que loolu concerné wul kenn. Parce que comme man su may fay ay 100 millions, kenn du wax.
Dëgg la.
Li ñuy seen wax yëpp mooy ñaan ma perte. Kon bu ñu yaakaar ni su ma gañee wala su ma gañewul, kooku du problème kenn, kooku sama cuisine interne la.
PPV bi.
PPV bi, yooyu yëpp xoolaguma ko. Xam nga nit ñi ñoo gëmul Yàlla. Yooyu yëpp xoolaguma ko sax. Xamaguma sax nu mu demee. Parce que nag affaire bi da ngay teey. Jarul jëfur. Pare mu nga defee ni dégg nga maam commencé di contrôler di xool lu mu am. Yàlla xam ne ni waxaguma sax lu ci jëm.
Voilà. Déggante yaa ñaari mbër yi.
Non, déggaguma leen. Balla dégg naa ko bii. Gris tey bi ma xëyee woo naa ko ñaari yoon. Mais dafa nekkoon yëpp ci communication, mais naa leen dégg baax man ñaari mbër yi moom. Du nu samay mbër, samay doom lañu. Samay xarit lañu. Ma leen di féliciter d'abord, di féliciter Balla Gaye, mais di féliciter aussi Gris Bordeaux. Bala ma koy encourager, dama koy féliciter. Parce que Gris a fait un grand match hier.
Waaw.
Gris a émerveillé le public sénégalais.
Dëgg la.
Gris ñëpp ko simil chapeau de. Respecté na contrat am, respecté na supporter am, def na li mu waroon def lépp. Yàlla nag mooy dogal, dogal na ba Balla daan dégg.
Démb li Même démb li ko dal, comme ni ko Youssou Ndour doon waxee rek, Moustapha Gueye daanu nga mel ni yaa daan démb, kenn merewu ko.
Mais Gris a tout fait. Non, kenn merewu ko, kenn mënu ko mere, parce que lamb ji démb, lamb ju mel ni daf fi gëj am. Honnêtement, daf fi gëj am, kenn merewu ko.
Mais ñu ñëw si jàngat combat bi, ñu gis combat bi déroulé xaw a yàgg tuuti, nit ñi naan waa bu yàggee ñaari luur lañ, combat bi machine la jëm, du neex. Démb nan nga mun a jàngatee combat bi?
Xam nga Sénégal, man du ma technicien. Mais Sénégal nag ñëpp ay presque daanaka ñëpp ay technicien lañu, ay arbitre lañu, ay lépp lañu. Dañuy wax lu ñu xam, wax lu ñu xamul. Donc mbër yi dem bi ñu sumee ko, ñëpp xam nañ ni la nit ñi doon wax yëpp dara mujj. Ils étaient en grande forme. Li ci des nag moom fulla moo koy mottali ak jom ak fayda. Ñoom ñaar ñoom ñëpp wane nañu fulla, jom ak fayda. Donc du ma ci nekk, amul man awma benn critique bu may def ci ñaari mbër. Ils ont respecté leur contrat, honoré leur contrat. Du ñu def lu di leen féliciter, di leen remercier.
Tey jii mën nañ xaar suba Gaston Production joxaat Gris beneen avance.
Ah bien sûr. Mais Gris Gris actuellement dafa nekk ci même allure boobu nekkoon démb, allure sax dafa yokk. Parce que am na ñu doon dute ci moom. Mais tey kenn ñemetu la dute ci moom. Moo tax ma ni mbër yi ba pare leen, parce que xaw du tudduma turu kenn nag. Muy mbër yi fi nekk yëpp, parce que espoir amatu fi léegi. Ñëpp ay mbër lañu. Mais Gris ngoog, làmb jàngoo.
Waaw, Gris ngoog, parce que war na fi mën a may revanche ki di Bombardier, moog Ama Baldé bëreeguñ, moog Lac de Guiers tam bëri, muy ay combat yu neex.
Waaw, yëpp ay combat yu neex la. De toute façon lépp moom, lépp luñ ci seet ba mu wóor nu lii doy nanu, war nañ koo mën a tëgg, dañ koy tëgg. Suñ ko mën la warula tëggit wala ay exagération ci prix, ñu teg ko fa ne yëkkam foro.
Dañ koy. Mais démb sa drapeau gis nañ fi ku si mel ni Eumeu Sène, Tapha Tine, champion yu bëri ñëw. Waaw, ñu bëri bëggoon nañ fa teew aussi tamit. Loolu delloo njukkal, delloo la njukkal. Ñu gis Eumeu Sène aussi tamit décoré la. Sa ñi nga dëkkal, sa famille ñëpp décoré la. Loolu ban yëg-yëg la si Père Gaston?
Non, kontaan rek, kontaan, kontaan rek, sant Yàlla. Surtout xam ni li ma doon def démb ñuulul. Journée bu ko ma soon a gën a rëyit wala teraanga bi ma ci masam bu démb bee ma ko dàqal. Démb j'étais vraiment content. Defe naa ni Sénégal képp ku fi noyee jëy nekk nit ku baax kontaan.
Mais ñu gis ku ñu tuddee drapeau 10 heures gis sa stade, loolu day waar.
Waaw, 10 heures il faut ma ñëw nag, parce que yéen il faut ma leen di surveiller, il faut que ma leen di xool, di leen surveiller, parce que bugguma déggoo li ma wax. Bugguma leen a bàyyeeg benn bukki, bugguma leen a, du ma leen sarxe, du ma leen bàyyi n'importe quoi ñu ñëw jarax jaraxee leen. Damay toog di surveiller. Je vous ai à l'œil, je vous ai à l'œil, muy guddi di bëccëg. Je vous ai dans l'oreille aussi. Damay déglu, damay xool. Waaw.
Ñu bëri gis nañu aussi tamit dem.
Ma leen di féliciter aussi, parce que ku ne bëgg nga am doom ju la déggal, ku ne bëgg nga am doom ju bëgg a ku wuutu baayam, doon na ko ba yéene baayam jàmm. Nekkul fi muy Makan, nekku fii pour di làmb pour xaalis bu muy def ci wala tolloo eggagul foofu. Dafa nekk di ma liggéeyal, bëgg ma teggi coono. Looloo ko ci dugal, muy rey boppam, mel ni moom yëf yi, mel ni moom tey affaire bi su paree ci këram la koy yóbbu. Non, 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 demeewul noonu. Day liggéeyal baayam di wut.
Ñi muy liggéeyal bëri na sax, njaboot jàmbur yu bëri ñu si mel ni ñun tey jii tamit.
Waaye waaw, yéen da ngeen di liggéey si mu leen di delloo seen coono. Leen fay. Su sañoon tey dana toog ba créer lii, mu mën cee créer ay emplois, des centaines d'emplois, des milliers d'emplois. Loolu lay ñaan Yàlla. Mais nag na ñëpp rek nekk ngeen yéenante jàmm, yéen itam yéene ko jàmm, mu yéene leen jàmm. Ngeen def yëf yi comme seen alalu bopp, comme lu ngeen moom. Du ne rek kii papa ma moom lee wala lii. Yéen ngeen def lépp. Mën naa jël exemple ci benn nit, par exemple ku mel ni Laat Ndiaye, que vraiment may delloo njukkal, di ko estimer, di ko gërëm, parce que moo gën a bëgg Makan sax affaire bi.
Mais yaa ngi Laat Ndiaye, seen diggante fan la jógee?
Ci làmb ji rek, mbir Yàlla ci Sénégal.
Te ñu bëri dañ ko jàppee comme sa doom dëggantaan.
Sama doom la, parce que sama doom la aussi, parce que daf ma bëgg, bëgg sama njaboot, te it du tricher. Gisuma ci moom benn tricher. Xam man njaambur njaambur la, nandite la, kenn mënuma nax.
Dëgg fu mu la fekk fa la lay bàyyi.
Voilà.
Kon ñu ngi lay ñaanal yéen ñaar seen diggante gën a yàgg incha allah.
Waaw, ak diggante yëpp. Man su ma sañoon Sénégal ñëpp jubóo, ñëpp nekk benn, ñu yéenante jàmm surtout.
Tey gis nañ sa doom Makan mu indi beneen touche ci làmb. Démb ko gis stade, gis nañ ay ci vidéo ci réseaux sociaux yi, ñu gis ay influenceurs yoo xam ne ñu ngi doon def vidéo Balla Gaye 2 Gris Bordeaux di jàpp ci promotion combat bi te fay ñu leen benn dërëm. Makan sax gisu ko woon, man maa ko woon ko ma yëguma ko woon sax. Kon tey kooku am na lu muy indi làmb.
Waaw, am na lu muy ni làmb. Et puis influenceurs yooyu aussi maa ngi leen di gërëm bu baax. Ñoom dañ ko def parce que xam na ni Makan seen moroom, gis na ni mi ngi góorgóorlu ci yëfi papaam, ñu jàppale ko gratuitement di ko def, te ñëwuñu sax présenté wu.
Dëgg la,
Mais ñoom ñëpp it bëgg naa leen a xam, toogandoog ñoom, ñuy waxtaan et tout ça, parce que loo xam ne da nga ko def gratuitement, nit yëpp, loolu mooy Sénégal.
incha allah. Te borom yëgul sax.
Borom yëgul, kenn yëgul, loolu mooy Sénégal. Am na ci koo xam ne ci kaw tribune bi lan ma ko présenté.
Mais laay jaara.
Waaw, ci kaw tribune bi lan ma ko présenté. Mais ñooñu, loolu mooy Sénégal. Mais nekk rek taxaw di yàq rek, di yàqal nit, di ŋàññi nit et tout ça, loolu moo baaxul.
Kon muy ay jeunes yoo xamante ne ñooñu ëllëg réew mi mën naa compter si ñoom, parce que ñu kiy def dara taxaaru si dara aussi tamit.
Waaw, ñu baaxee noonu, ñiy wut sans intérêt, di liggéey sans intérêt, ñooñu réew mi mën naa compter ci ñoom. Moo tax influenceurs yooyu maa ngi leen vraiment di remercier bu baax, ndax def nañ ko sans intérêt, xaaruñu ci woon dara. Xawma leen, Makan sax xamu leen woon ñoom, après la ñu xam Makan. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Dëgg la.
Parce que dama gis seen vidéo yi, ku si mel ni Laye Jara la, ñoom Jaw Ketchup, Jaw Ketchup doomu Médina la, Gris Laye Jara faral Balla Gaye, ñoom Bàcc Dris yi, ñi nga xam Pikine sax lañ dëkk, ay Malaw Pikine bu Pikine, ñoom ñëpp jàpp si promotion combat bi. Te Yàlla xam ne man yëgu moo, dama dugg si YouTube bi gis vidéo yi di daw, après par la suite lañ ñu ko envoyé suñ page Instagram bi di Gaston Productions.
Yàllaa leen di fay, dañu baax rek, dañu baax rek.
Mhm, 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 mhm,
Yàllaa leen di fay, dañu baax. Parce que ñun li ñu def ci làmb ji, mbër yi ñu ci fay xaalis, ñi am ci kër, ñi am ci lu ne, du ñun, Yàlla la.
mhm, mhm. Dëgg la.
Yàlla dafa jaarale ci loxo Gaston Production, ñoom ñu jot ko comme ni Yàlla jaarale ay wërsëg ci loxo ñeneen ma jot ko.
Mhm, mhm, mhm,
Donc ñun ñoom nañ sant Yàlla, nañ sant Yàlla ci yeneen te jàmm bi ci kaw nag, ci politique beeg ci sport yëpp nag.
mhm,
Ci mi ngi mel ni réew mi ni tey am na ñu bëri ñu xeex président Macky Sall, ñu bëri ñuy def lu ne, mënaluñu ko dara parce que Yàlla moo noppi.
mhm, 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 mhm,
Nan bëggante, nan bëgg réew mi d'abord.
mhm.
Ku ne li nga war a am, li nga war a jot, su jotee da nga ko jot.
Dëgg la. Tey père, ban bilan lay tiré si journée 7 août bi?
Déggoo li ma wax sànq, xamaguma sax lu ci xew, laajaguma ci, xaw ma sax lu ci xew, magat sax toggaguma.
Mhm. Mhm. Daal yow drapeau bi rek lañ la kii woon.
Waaw, drapeau bi daal lan ma séddee, gis naa drapeau bi taxaw, jox nan ma ça vraiment. May gërëm aussi Eumeu Sène bu baax ndax décoration bi ma defal et tout ça.
Mhm, mhm,
Di gërëm vraiment acteurs yooyu yëpp ñëwoon di décorer, di gërëm amateurs yi, di gërëm les jeunes promoteurs yi ñëwoon décorer ma.
mhm, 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 mhm,
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Loolu mooy Sénégal. Li ci des nag
mhm,
ñu ñaanal ñëpp jàmm rek.
mhm.
Commencé nag le 1er janvier moom commencé nañ ko tey. Gis nga sport baa ngi commencé daw sax ITV.
Dëgg la. Gis naa ko. Boubacar Diallo def na si.
Voilà, commencé na, voilà, commencé nañ ko tey pour parce que 1er janvier ñëw na ba pare, 3 mois ci des.
Mhm. Dëgg la.
Voilà.
Waaw père, kàddu gu mujj ngay tëjee, remercier àdduna, àdduna fu ma ko waxee mooy ñëpp daal.
Waaw, àddina bépp kay moom koy àddina bépp, muy diaspora, muy ñi nekk ci biir Sénégal, muy ñëpp, di waa Louga yi surtout, waa Bokhol, waa Ndande, waa Kébémer, waa Hann Maristes, waa Almadi, mbokk yëpp ñu ngi leen di gërëm, di remercier bépp askan bu bokk ci làmb ak bu ci bokk yëpp.
Mhm,
Di remercier le président de la République Macky Sall.
mhm,
Xam na lu mu mel ci làmb ndax fee ñu nekkoon démb ñu fa def affaire bi, gis nga moom moo ko fa def, muy arène nationale.
Dëgg la. Mhm,
Donc ñu koy gërëm, di gërëm ñëpp, di ko ñaanal Yàlla, ni ko Sëñ Muntaxa ñaanale après élection yi, ni ko jaar continuer sa yoon, na continuer yoonam.
mhm, mhm, mhm,
Yàllaa teg ci moom loxo, Sëñ Tuubaa teg na ci moom loxo.
mhm.
Ñu gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp. Mais kañ lañu am drapeau Aminata Mbengue Ndiaye?
Waaw, mais su ko Yàlla tuddee rek eggaguñ ko. Su ko Yàlla tuddee moom mooy bàjjana makat. Voilà.
Waaw, damay ragal Makan jël Balla Gaye Eumeu Sène tuddee ko boppam sax drapeau Makan Mbengue.
Non, Balla Gaye kii moom, Balla Gaye Boy Niang moom drapeau Thione Seck la.
Thione Seck la. Boobu ñu si waajal lu doy waar ndax boobaa Wally Seck mooy Thione Seck sa doom.
Waaw, kooku moom musicien yëpp, artiste yëpp ci bokk.
Mhm,
Youssou Ndour ba ci ki ci gën a tuuti, ñëpp ci bokk.
mhm, mhm. Kon mbokk yi mi ngi noonu, ah Père Gaston Mbengue la woon, waaw, Gaston Production. Démb ñu amaloon drapeau tuddee ko Makan, def jëf ju rafet tuddee ko drapeau yi. Ñu ñaan aussi Yàlla bu mu nekk bu jëntee drapeau et drapeau yu bëri topp si. Muy koo xamante ne mi ngi jàppale réew mi, mi ngi créer emploi comme ni ko président bëggee. Comme moom jàmmi réew mi rek ko soxal, comme nit ñi ko xamul, jàmmi réew mi rek ko soxal, mi ngi dox si loo xamante ne day doxal réew mi kanam. Ñu ngi koy ñaanal bu baax Yàlla gën ko fi bàyyi, dëgëral ko. Di ñaanal aussi tamit suñu PDG Makan Mbengue, Yàlla defal ko jàmm, lu mu bëgg si liggéey bi yëpp Yàlla sotti ko, muy nit ku baax koo xamante ne dëggu tamit comme papa ji, liggéey rek ko tax a jóg. Ñu ngi leen di jaajëfal, di gërëm chinois yi ak nante yi, ku su mel ne Omar Top, ñoom libéral Cissé, ñu ngi koy maasawu bu baax, Lif Black, gars yëpp di félicité Sakho Beydi, Makira Koli, Serigne Ndiour, seen waa bu mag bi tamit maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon gars yi ñu leen jox di daje fan yi incha allah ak Balla Gaye 2 dañ ko am amaale aussi Gris Bordeaux. Di waaj nag drapeau bu mag bi si drapeau Père Thione, di ñaan Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, ki di doomam di Wally Seck, ñu war fa dem waxtaan ak moom, ñu préparé ndoo drapeau parce que 4 mois rek si des. Kon gars yi dig daje le 1er janvier incha allah, en route pour le premier. Ñu ñaan ñëpp ñëpp fekk leen fi ak jàmm ak salaam, Yàlla defal ñëpp xéewal sutura. Di ñaan aussi dëkk bi di Sénégal Yàlla wàcc fi jàmm ju bëree jëree bëri. Ñu ñaan aussi président Yàlla defal ko jàmm ak bépp képp kuy sénégalais aussi. Jaa ngeen jëf gars yi, di gërëm baax listam bi ma àndaloon si ginnaaw caméra bi ak équipe Gaston Production bi yëpp, Père Thiam, ñun ñëpp ñu leen nuyu, dig daje suba incha allah.
Yaa andi woon Yékini, ma daan.
Da nga ne Yaxya daal di ne Gris. Waaw, ñaar ñoo xam ne bu seen style bokkuñu.
Soo andee Gris, man Jaw dinaa la daan.
Ñun tamit loolu la ñu nar daan ko ba toog si kawam rek.
Balla Gaye du moroom, moom na ko nangu.
Waaye Gris mën na bëre de.
Du ñu bëre 5 minute.
Mooy ñu bëre ñu daan ko si bëre ba toog si biir bi rek.
Géejawaay benn bloc lañu.
Dama bokk si ñi ñëw jàppoon baragu sànd course yi ak centenaire bi di ko jël di ko yóbbu Géejawaay. Géejawaay yàggul.
Gris Bordeaux bi muy premier combat bu nit waree ci kawam.
Am na yoo xamante ne nax sa bopp la. Am na ñoo xamante ne buñ jàppul sa gaño duñ bëre.
Balla Gaye, parce que Fass am na ndam ci kawam ba léegi.
Ah, amu ko.
Waaw, lijjanti leen loolu.
Mais ñun écurie Fass bi ñu nekk bëre moom ñeewuñu si kenn.
Fass sama papa tas na fa.
Man bu ma bàyyee bëri, je peux être un entraîneur de haut niveau ci sport de combat. Balla mënul sax entraîneur. Balla bokkuñu mag moom, bokkuñu sax ay dimension.
Waaw, man ngaaka laa moom, wax dëgg Yàlla ngaaka laa, parce que bëgg ma doon nante, parce que nante da lay sonal. Nante non, bu yàggee da ngay yaakaar ne sa asamaan bu doon waaj da nga koy téye.
Non, amul problème. Loolu yàgg naa ko dégg, c'est pas une première.
Ci domaine bi ngay toll la quoi, en fait ay niveau la.
Bu mu ñëwee dama ci poobar, def ci akara, def ci kaani, safal ko ma saf sap.
Xam ne moom dafa fekk moom saa su ne day tàng. Man sama yaram du jékki-jékki tàng de, man damay tàng tous les moments pour muy leer.
Gars yi dañu bëgg mbër bu der, mbër mu wuyu ci bés.
Bii man li ma bëgg moom moom lay def.
Làmb ji dina ci de coono bu metti, mënul bañ a ñàkk.
Yooyu daal du yëfu góor pour man. Arbitre prip doxal ci kaw adversaire bi nga taxaw.
Non, dana xoox, dana sonn, parce que bu yaakaar ni ci 2 minutes lay bëri day sonn. Danaa ko xooxloo, dana sonn.